Interlocuteur du am ku leen di laaj. Bombardier lu ko neex na wax, Reug Reug lu ko neex na wax, Malick Thiandoum day teg micro, ma teg sama micro.
Xam nga ñoom ñaar, li tax lii neex a organisé, ñoom ñaar dañu nekk sur la scène internationale. Bu ñu demee sur la scène internationale, bu ñu amee ay adversaires, da ngay xool seen signature nu muy demee. Dinañu jàkkaarloo, dinañu tàngal ba mu tàng jël te bal du tàkk, jaasi du jóg, étincelle du jóg, mais day koy tàngal ba mu tàng à l'extérieur. Moo tax ñoom ñaar, CNG sax bu leen neexee bañ leen a xool, parce que ñoom ñaar, ce sont deux internationaux, ils ont la culture des face à face.
Ma jox la benn information.
Bana ci.
Xam nga sponsor bi dafa ne ku dóor mu daan mu jox la oto.
Waaw.
Bombardier nee na moom démb dafa tëdd gént am oto bu bees.
Oh, waaw, léegi nag sama ñaari gars yi, une semaine moo ci des pratiquement, bés bi jot na te ñëw na. Par presse interposée, ku ci nekk seeti nañ la ngay wax rek, waaye tey jii nag dañoo bëgg yéen ñaar, combat bi ñëpp yàkkamti mu ñëw, ngeen vendre ko sur le plan international, jaay ko sur le plan national, sponsor yaa ngi daw di ñëw parce que l'affiche moom moo toll noonu. Bombardier, le B52 de Mbour, borom guddi guddi buur, da ngaa ñëw rek takk bopp bi.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum waa Sénégal. Sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm ñi teew ñëpp ci plateau bi. Damay jël nuyoo bi ci côté manager yi, ma teg ko ci loxo Aliou Guèye, mu séddale ko manager yëpp. Di nuyu, jël nuyoo bi côté CNG, teg ko ci loxo suñu doyen Thiam, mu séddale ko ñëpp. Di nuyu ñi ne ci kaw plateau bi yëpp, di nuyu journaliste yi fi teew aussi, di nuyu sécurité bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo doyen Serigne Gueye Thioune. Di nuyu ñi ma àndal nag, ku mel ni Arlem, lépp lu ma nekk mu ngi ci, ak sama champion bële général Diouf, ak sama fils Obama. Combat mag Lirou Diane nag maa ngi koy rêvé te xam naa dina am incha Allah. Et di nuyu Jamaïcain, le jeune promoteur, petit petit en taille mais il est grand.
Grand par le talent.
Voilà, di nuyu Lamine Samba.
Merci.
Di nuyu Maodo Malick Thiandoum, di nuyu suma adversaire Reug Reug Omar Kane. Et fi may duggee rek mooy am mbégte ak contentement. Di nuyu aussi promoteur bi fi jógee léegi, parce que dafa am lu mu wax, Ibrahima, di ko ñaanal suba bés bi mu am réussite totale. Man fi ma toll tey ci sport, daf ko wax léegi, man li ma war mooy ma yaatal, ma ubbi et jox jeunes yi sens, tendre leen pêche bi pour ñoom ñu ñëw jéem a renforcer si kaw. Loolu moom moo war. Yàgg naa wax ni aussi mënoo forcer ñëpp ñu bëgg la, mais man nga fexe ba ñëpp respecté la. Te defe naa làmb jox nañ ma cër boo xam ni bi promoteur bi waxee léegi, mbër yëpp ànd tàccu. Kon loolu sant Yàlla la. Et Jamaïcain, dañ toogoon fii aussi ñu waxtaan, ma ni Jamaïcain, man xoolee ma ko bëtu promoteur bu ñëw tëgg sama événement rek mu jeex mu dem ma dem. Bëtu frère laa koy xoolee, parce que dama am ñëwantal si moom, parce que ñu bëri dañ ni dugg na si loo xamante ni xamu si nu mu si génnee, mënu ko def sob. Defe naa dégg nga ko ba tàyyi. Voilà, ma ne ko dinañ la gunge si énergie, dinañ la gunge si connaissance, dinañ la gunge si expérience. Bi ñuy waxtaanee daf may dama la bëgg a tëgg si sama bala ngay bàyyi bëri. Ma ne ko dañ koy bokk tëgg man ak yow. Te defe naa combat bi ni mu demee, defe naa yëpp xam nga.
Dëgg la, jàpp nga ci.
Tey su ma doon choisir tey, bu ma neexoon may na nañ ma jox ñi nga xamante ni ñooy bokk seen at, mais dama ko ni jox ma xale bu sax boo xamante ni pour si ma proposé Reug Reug, ma d'accord ko parce que champion la.
Dégg naa waxaale Yàgg.
Prouvé na. Non, parce que man foofu laa toll si mooy defar. Et mu wax léegi lu am solo aussi bi mu ñëwee Mbour, may gërëm bu baax nag, parce que nit léegi Malick Thiandoum wax na ko, nit bu defee lu baax dañ koy wax. Muy monsieur le maire Cheikh Issa Sall.
Dëgg la.
Dañ ñëw Mbour def émission, Jamaïcain mu ngi toog, mu ngi moom ñëwul nekk fa, ñu woo ko téléphone, mu ne mu ngi ñëw. Ma ne Jamaïcain, damay jël engagement sa kanam te monsieur le maire bu ñëwee du ko dindi. Ma ne ko bu ñëwee dama bëgg parrain lay nekk wala mu nekk sponsor leader.
Bu monsieur le maire ñëwee si biir émission bi ne Bombardier fi ñu jaar, waxuma la sax avant may nekk maire, mais tey lu mu jël décision rek, bu ma fa nekkulee mel ni maa fa nekk. Kon loolu sant Yàlla la et sagal na ma aussi, fierté la. Bés bi nag jaay na boppam ba pare, parce que da nga tëgg ay événement yu bëri bëri, mooy Bébé Diène ama neex grand combat la, Sunjata Kalmu Ndour, Ousmane Gandi Gallo sama frère, ordinateur, vraiment yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni bu su nekk mënoon na grand combat. Et ñu lay ñaanal Yàlla le dimanche incha Allah, le 24 incha Allah bi Yàlla yóbbu seen jàmm.
Yaa ngi teg xale bi xel de, yaa ngi teg xale bi xel de.
Ayca, ñu bàyyi Reug Reug pour son propos introductif. Li introduction la rek, mais bu ñu paree ni ngeen di def MMA ba fële laa bëgg ngeen def.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu assistant bi fi nekk yëpp, di nuyu sama papa yi ma àndal, Papa Lam léegi maa ngi koy nuyu, sama manager Pala Diop, di nuyu fi nekk ñëpp, di santaat Yàlla bu baax a baax. Ah, di nuyu Jam, di la nuyu yow Père Malick, di nuyu sama boy yi ma àndal, ku si mel ni Birane, ah, ñoom Sidi Pé, Dacia, Isina, gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ah, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg loolu di ñaanal sama yaay, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdaws ak mboolem jullit ñi ko fekk ak ñi ko fekk. Di ñaanal waa Thiaroye Géej, di leen wax nag combat bi seen combat la, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Di woo waa Thialane, Dionewar, Niodior, Fandia Sow, Basar, Bassouma, Ngadior, Nangan Samb, Mar Fafaxo, Mar Soul, Mar Lodj, ah, di woo waa Fimela, Diofior, waa Kaolack, ah, waa Mbele Gandiaye, ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat bi, nañ si ñëw jàpp bu baax a baax, ak waa Joal, bu fan ci club bi nekk Joal, maa ngi leen woo si combat bi, muy Pape Sarr, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, ñu pare incha Allah dimanche bi di ñëw si topp. Ah, di woo sama manager tamit, maa ngi koy woo si combat bi, Père Pala Diop, léegi sama koñ la dëkk, kon maa ngi lay woo si combat bi, Père. Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay jum, maa ngi woo ñëpp. Waaw, di woo, di nuyu sama gars yi ma àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ndax tey jii dañoo bàyyi seen lépp ndax man. Waaw, ñu nekk si biti ñëpp instant bi xaw ma lu ñu nekk si biti, sama xel mu ngi si ñoom. You know, di nuyu ñëpp, ñëpp ku ma jàppale rek maa ngi lay nuyu, mooy ca capitaine Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu si combat bi, di leen wax combat bi seen combat bi, nañ ci ñëw jàpp bu baax a baax. Di nuyu boobu see sali jàpp na si combat bi, Père Malick Gakou, maa ngi lay woo si combat bi, yow sama papa nga, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si. Képp ku jàppale Reug Reug, daa Canada, maa ngi lay woo si combat bi, di la wax combat bi sa combat la. Di woo Malick Canada, borom Tivaouane, maa ngi lay woo si combat bi, combat bi sa combat la. Di woo ñëpp, képp ku jàpp si combat bi, waa Asalem, Abo Fall, Nogay Fall, Buur, ah, maa ngi lay woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si combat bi.
Reug Reug.
Waaw.
Dañ la seeti, maa leen seeti, nga ne da nga bëggoon Bombardier jàpp ba pare soog a bëri. Non, xam nga jëw yooyu nga doon jëw yëpp, ngeen di jëwante, kii wax côté bee, kii wax côté bële, nga ne màgget la, dafa nekk di ñiit ndax. Non, xaaral, may non, may posé question, mais man naa la seeti nga wax loolu ne pas la day ñiit ndax. Waaw, waxal ci micro bi, waaw.
Waxuma Bombardier mu jàpp si, moom moo ne.
Waaw.
Damay may ma jàpp si ngemb.
Waaw.
Ma ne que dibi bi mu lekk moo neexoon.
Waaw, nga ne dibi bi mu lekk moo neexoon.
Voilà.
Waaw.
Laa waxoon, loolu laa delluwaat.
Nga ne paa la day ñiit.
Waaw, loolu maa ko wax.
Wax ko ko muy
Loolu jarul wax, moom dégg na ko. Amul lenn ma si wax.
Non, est-ce que ñeme nga taxaw ci kanamam wax ko ko?
Xaaral ma expliqué la.
Ñëwal.
Sunu grand doyen la, dañ koy jox cër bu mu yelloon, ndax def na fi loo xam ne kenn defu ko, doon roi des arènes deux fois, duñ ko mës a dépassé, ndax sunu doyen la, sunu grand la, sunu tons la. Waaw, moom moo ñu may sens. Kon sant bu baax di ko gërëm, voilà.
Dama bëgg Dama bëgg Lamine ñu def.
Bul dóor de.
Dama bëgg ñu def comme ni ñuy def MMA.
Mooy naka?
Reug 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 Bombardier, le face to face, le moment tant attendu, les deux champions.
Yéen ñaar, le face to face, jàkkaarloo leen yéen ñaar, ngeen def comme événement wax na tàng si. Eh, allez.
Xam nga ñun ñaar ñëpp ay doomu ndey.
Maa ngi Waaj a dagg de.
Ndax boo xoolee International la, international la.
Aca, une minute.
Dëgg la.
Xam nañ bu baax lu ñuy def maak moom. Du ñu mës a dépasser les borders. Ndax xam na man xam naa.
Mais ñoom ñaar, Malick, xam nga lu ci garaaw? Kii da koo may sens, waaye kii bëggul retraité ak défaite, ndax ñëpp dégg nañ ne seen diggante yéen ñaar. Bombardier, xale bi am na lu mu gis ci yow, xaw ma lan la, am na fay bu mu gis ci yow.
Non, Lamine. Làmb ji dafa jaay moom ba pare.
Dëgg la, amatul wax.
Seeti nga ko caaro yi.
Waaw.
Seeti nañ ba Mbuur.
Waaw.
Wax na, wax na. Ma wax si biir wax ji may leen Mbuur ak caaro yi dëkku teeru la. Loolu ñi mool yi xam nañ bu baax. Man si làmb tey waruma sax contrat boole nañu. Mais toog tey sax di benn benn ak moom.
Waru la.
Du yoon. Mais contrat moo ñu boole, dañ ko def.
Waaw.
Du dëgg. Waaye nag làmb jaay na ko ba pare.
Dëgg la.
Parce que su ma bëggoon lu sedd, nee naa la lu nooy.
Voilà.
Waaye dama sànq dama wax ki ma solo. Maa dàll yi ku ko bëgg aussi tamit boo si bëggee maa dimbali mu ñëw ci dàll yi, moom la ñuy tàggoo. Ñun ñoo ko moom. Wax ko ci micro bi, waxal ci micro bi li ngay wax. Yow dóor nga ma, yow dóor nga ma, dóor nga ma am jàmm bu ma laalaat.
Sama ñaari champion yi.
Riel douze mooy jaay dàll yi.
Waaw.
78 130 82 42.
Di woo waa
Riel douze.
Merci.
Di woo waa
Maa ngi woo waa Thiaroye Géej yëpp. Di woo fukki penc ak ñaar yi, ah, di woo waa Salem yëpp, di woo ñoom góor yi, ñoom ba tokkee yëpp, maa ngi leen di woo, di leen wax combat bi seen combat ah. Di woo sama bàjjen yi, ah, ak sama doomu baay yëpp ak samay papa yëpp.
Waaw, partenaire yi ñuy tëjee.
Ñu ñaanal ma Yàlla suñu borom mooy ñu ndam. Ah, di woo waa Joal, waa Mbour, maa ngi leen di woo si combat bi, waa Petite Côte.
Waaw, yow tam guddi guddi Mbuur nga naan
Ah, di woo ñëpp. Man seen xam la mooy problème bi, fu ne laa bëri. Moom bu rappelé benn affaire, jël naa lamb jour boobu 5 millions lañ teg, mu jox ma enveloppe bi, mu ne ma bëgg ceeb, xam nga maa moom ay kàlle, mu ne ma xam nga moom jikkoy xale rek, ma ne ko boo bëggee daa tegal la 3 millions ñu dem bëri.
Eh, booba nga ko dëkkoo.
Boobu moom xam na li may wax.
Ba Yàlla dogal ngeen war a
ba Yàlla dogal tey ñu mu may ma chance ñu bëri.
Ah.
Waaw, kon loolu dañ koy rafetlu bu baax.
Ayca, allez-y. Ba Une minute moo ñu desee.
Di oo waa Thialane ñëpp.
Boy.
Thialane moo gën a
Di oo waa Thialane, waa Thialane yëpp maa ngi leen di woo si combat bi.
Ah, combat bi ñaari champion yi
Li muy woote
Di woo
Dañu bàyyi champion yi woo ñeneen ñi. War a jaay.
Waxal ci micro bi.
Supporter bi autorité dañoo war a jàppale. Une minute.
Dañoo bëgg stade bi fees dell.
Waaw, il faut nga may ñu beneen 20 minutes.
Non, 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 non.
Non, non, waaw, il faut ngeen may beneen 20 minutes.
Damay
Waaw, bàyyi nañu woote kay.
Damay am lu ma lii rek di ñaan waa CNG, ah, muy Zambala mu doon mbëru gox. Waaw, dama koy ñaan rek, waaw, ngeen xam ne maanaam xale la, dafa juum. Waaw, damay ñaan ngeen jéggal ko rek ndax gox moo ko yaakaar muy baaw.
El Hadj Malick.
Waaw, Pala.
Salim, maa ngi kontaan naa si jàpp nga si affaire bu baax a baax.
Pala Waaw,
di nuyu Koy Faye, ah.
Daa daan day si. Bismillah.
El Hadj Malick, maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje yëpp. Di wax ne ñaar ñii, ñoom ñaar ñëpp laay wax. Waxaluma Reug Reug, waxaluma Bombardier, wax ma jëm, dama leen di waxal yéen ñëpp.
Lamb ngay waxal.
Lamb laay wax.
Voilà.
Thérèse Faye dañ ko tuddee bis bi. Am ñeneen ñu ko tuddee bis bi. Te ñii dañu war a feesal làmb ji. Ma bëgg waa LONASE ak Thérèse Faye ak sponsor yi ñëpp ñu jël ay billets yu doy may ko mbër yi, ñu mobiliser mën a feesal stade bi.
Ñu ngi woo tamit Jërëjëf, ñu ngi woo tamit.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Bu subaa ñu jënd lamb Ibou Laye en direct.
Docteur Macoumba, docteur Macoumba jàpp na si.
Waaw.
Waaw, docteur Macoumba. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jàpp nga sa wet. Malick Diop, maa ngi lay xaar nga ñëw nga jàpp si combat bu baax a baax a baax.
Dañuy woo waa LONASE. Dañuy woo waa LONASE. Dana jàpp.
Waaw, Thérèse, waaw.
Supporters yi soxla nañ ay billets.
Billet, waaw.
Dina ko def.
Parce que Jamaïcain dañ ko war a jàppale, stade war a fees.
Xale bu am jom la.
Message bi na ko jot.
Ma ne ñu ngi woo waa LONASE aussi, ni ñu jàppee ci bis bi nii ak Jamaïcain, ñu jàppee ko Ibou Laye suba ngir mu mën ko def en direct, parce que métti na ci côté. Ñuy woo Thérèse Faye mu jàppale Reug Reug Ci cadre billet yi, jàppale ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Waaye Reug Reug nee na moom mi ngi ñàkk te Bombardier ñàkkul. Reug Reug moo ko wax de, yaa ko wax, waxal.
Maa ngi woo Waly.
Allo.
Yaa ko wax.
Waly Diouf.
Maa ngi gërëm waa Kër Massar. Waa Kër Massar fi may yeewoo. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax nag combat bi si leen jàpp. Waaw, di woo boo yëpp, di leen wax nag combat bi seen combat la. Waaw. Non, kii man da ñax yow. Kii man da ñax.
Lu tax man da ñàkk?
Waaye instant bi
Ñàkk booy stressé ci ngay ñàkk.